Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi nga xam ni ñoo ñu baaxoo di topp ci télévision Mafatihul Bichri, ñi nga mbégte dellu siwaat ci jotaayu koor yi nga xam ni télévision Mafatihul Bichri moo baaxoo di leen ko amal. Ñuy sant Yàlla bu baax, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di ñaanal njabootu Serigne Touba gépp, jiital ci Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan sunu Borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba bépp naal boo xam ne naalal na ko lislaam mu def ci lu kawe njor te mu ànd ko noonu taalibe yi. Mbokk yi nag, ñu am mbégte tey jii dellu si jotaay boo xam ni dañoo bëgg a waxtaane loo xam ne xew-xew la bu amoon ci biir weeru koor, waaye xew-xew boo xam ne bu màgg la ci yoonu murit. Xew-xew boobu mooy ban? Mooy xew-xew bi nga xam ni mooy diggante Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Touba, ci daje bi nga xam ne daje woon nañu ko, muy jaayanteeg Cheikh Ibra. Loolu la ñu bëgg a waxtaane tey jii, muy jotaay bu am am solo, ñu dalal ci Serigne Mamour Ndaw ak Serigne Seyni Fall. Ñuy am mbégte nag ci dalal leen ci jotaay bi ak ànd ko ak ñoom. Kon xam naa dañuy bàyyi Serigne Mamour mu nuyoo, bu ko defee Serigne Seyni nuyoo, ñu dugg ci waxtaan wi incha Allah. Serigne Mamour.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno, jërëjëf mbokk yi jàkkaarloo ak nun fii ci télévision Mafatihul Bichri. Gannaaw buñ sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi ñaanal sunu yaakaar Serigne Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan sunu Borom dolli ko fa yàggal bu baax a baax te mooy ko ak wér. Noo ngi ñaanal bu baax a baax Serigne Cheikh Jëmmu Fall mi fi wutu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sunu Borom dolli ko fa yàggal bu baax a baax te may ko ak wér. Noo ngi ziar bu baax mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne fekk si nañ leen fii tey ngir fas yéene séq ak ñoom waxtaan wi nga xam ne mooy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall, ci ni nga ko waxee léegi, muy xew-xew bi nga xam ne xawoon na ci weeru koor, muy 2 fan yooyu nga xam ne ci la joxe boppam. Di ziar bu baax a baax Serigne Seyni Fall mi nga xam ne moom sunu wëllëre la, sunu xarit la, ku am pas-pas ci Cheikh Ibrahima Fall la. Tey ñu séq ak moom jotaay bi. Waaye di jaajëfal bu baax a baax nag sëñ Njaga Sekk mi nga xam ne mooy kilifa bërëb bi tey, te du suñu wëllëre, ñu xam ko bu baax a baax ci bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall, di ab taalibe. Waaye di ziar bu baax sunu mbokki techniciens yi jàkkaarloo ak ñun ñëpp. Xam naa dinañ ci yaatal ci kanam tuuti bu ci Yàlla andee.
Incha Allah.
Di wax ne loolu moom defe naa ne luñ sa war a waxtaane la, muy jébbalug maam Cheikh Ibrahima Fall ci Serigne Touba Cheikhul Khadim. Xam naa du ñàkk tuuti, incha Allah ci kanam danañ ci gën a yaatal bu ci Yàlla andee.
Incha Allah, incha Allah taala. Jërëjëf Serigne ci nuyoo bu am solo boobu. Kon Serigne Seyni, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñu topp ci télévision bi.
Waaw, jaa ngeen jëf. Ñu leen di ziar baax a baax, di nuyu sunu kilifa bu baax gi di sëñ Mamadou Mamoun, di ñaan toogaayam bi yàlla na yàgg lool. Daje maam Cheikh Ibra. Di leen nuyu nuyoo lislaam, ñu gën ko xam ci asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Li ngeen ñu woon nag dañ cee sawar lool, muy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, te mu ndur lu yomb te jafe lool, ndax Cheikh moom daanaka dañ ko mën a misaal ci géej rek. Géej moom da ngay xuus ba fa nga yem doo xam. Di nuyu sa jëmm ji di maam Thierno, di nuyu borom barab yi. Xam naa jotuñu ko miin, waaye dégg nañ ay mbiram.
Ma jëm.
Waaw, muy sëñ Njaga moom di ko ñaanal daal yéene ji mu am ba taxawal li, yàlla na suñu borom dimbali ko mu am ni yeneen barab yu gën a yaatu. Waaw.
Jërëjëf Serigne Seyni ci nuyoo bu am solo boobu. Mbokk yi, xam naa niñ ko junjee woon ci ndorteelu waxtaan wi. Tey ñi ngi ñaan suñ Borom àggale ñu weer wi ak jàmm ci mbaaxuk Serigne Touba. Xam naa sëñ Mamour, bala ñuy ñëw rek ci jaayanteeg Cheikh Ibra, ñoo bëggoon a xam Cheikh Ibra yan cosaan ñooy cosaanam ak ñaari waajuram ak njëkk muy ñëw ci Sëñ Touba.
Jëf maam Thierno, xam naa Cheikh Ibra waxtaane ko, waxtaane cosaanam moom du jafe, ndax fu baax rek la bokk, ñu baax itam la bokkal. Waaye ci tënk rek dañ naan la njabi mooy kër baayam, wàq mooy kër ndey baayam, njare mooy kër ndeyam. Mamadou Fall Roqee mooy woy juróom wu góor, njabi Fall dëkk. Maam Roqee Njaay mi nga xam ne moo jur Modou Fall Roqee mi baayam, wàq la dëkk. Maam Seynabu Njaay mi ndeyam, njare la dëkk.
Ñuy nag ñoo xam ne ñu baax ñëpp ci réew mi bokk nañu ak moom. Parce que boo toppoon jàll ak Cheikh Ibra Fall sax da nga ñëw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Waaye maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla dafa dogal baayam teel a génn àddina, muy maam Modou Fa Roqee. Ginnaaw bi mu feeñee jamono, baayam dafa teel a génn àddina, ndax am na ñu wax ci taarix na sax bi maam Modou Fa Roqee di wàcc ci liggéey, booba maam Saliou Fall gëneegul jamono. Am na ñu wax loolu. Am na ñu wax ne nag boobu fekk na ko mu gënee jamono waaye tuut tànk. Waaye lu mën a xew daal mooy Cheikh Ibra moom bi fi bàyyam di jógee tuut tànk la. Moo tax bi maam Modou Fa Roqee, moo tax danaa leeral foofu tuuti, mooy ba tey jii ban dëkk la maam Cheikh Ibrahima Fall ganee jamono, saa su ne nit ñi di ko laaj. Am na démb rek ku ne ma dégg na ñu ne ko njabi, dégg na it ñu ne ko njare, dégg na ñu ne ko gébb. Diggante njabi ak njare nag moom ñi mën nañoo waxtaane diggante boobu. Mën na wala boog nu laaj diggante boobu bàyyi nit ñi tontu, waaye gébb moom dama koy dàq moom. Gën ak jamono moom damay dàq gébb moom. Diggante njare ak njabi nag moom mën na maa bàyyi ñu ne ci xalaat, waaye gébb moom dama koy dàq.
Dàq gébb.
Ndax li tax may dàq gébbu mooy gébb moom Cheikh Ibra ko sanc.
Kon foofu mënu faa Dëgg la.
Mënu faa gënee jamono. Te xam naa at mu ko sanc, xamit jamono yam fa daan ñëw. Loolu mag ña ko fekkee ma ko nettali. Ba ma fi nettali nag loolu dama ko waroon a tàmbalee ca commencement ba. Lu ma fi wax ci Cheikh Ibra, ku Cheikh Fall yar moomu ko wax.
Dëgg la.
Mbaa koo xam ne bàyyam Cheikh Ibra ko yar, wala yi ma xam-xam yi nga xam ne doy nañ ma.
Dëgg la.
Waaw, Cheikh Ibra, Maam Modou Fa Roqee njabi la dëkk, maam Seynabou Ndiaye dëkk njare. Waaye nag li tax diggante boobu nit ñi taxaw ci ba tey laaj fan la Cheikh Ibra gënee jamono, moom maam Modou Fa Roqee lu ëpp njare la ko def.
Dëgg la.
Ba tey sax njare lañ ko denc moom bàyyam njare kër Saali fa la ba fara barab ba nekk.
Dëgg la.
Léegi nag njare googu ñu ko denc nag tax na ñu bëri wax ne maam Modou fa maam Cheikh Ibrahima Fall fale gane jamono, te dégg naa kilifa goo wax ne njare kër Sali googu ñu denc maam Modou Fa Roqee fa la maam Cheikh Ibrahima Fall gane jamono.
Njare.
Waaw, am ñu wax ne Touré Atoumane Fall ci njabi la feeñee jamono, loolu siiw na. Waaye lu mën a xew daal mooy Cheikh Ibrahima daal kër ndeyam muy kër baayam moom.
Dëgg la.
Maanaam maam Modou Fa Roqee ak maam Seynabou Ndiaye ñoo bokk lépp, maanaam ànd rek boolewu leen, niñ koy wax ci jamono sëy nii boolewu leen, dañoo bokk deret ba pare door a ànd. Moo tax Cheikh Ibra ay nijaayam a ko yar, ñoo ko jàngal alxuraan itam. Waaw, muy ay nijaayam yi bokk ak ndeyam. Moo tax bi Mamour Fa Roqee nelawee, maam Seynabou Ndiaye liggéey ba noppi, ci la ay càmmiñam ne soxna Seynabou Ndiaye mii kat war nañ ko wutal ku ko dëkkoo. Baye Abdou Niang moo ma wax ci làmmiñam na ma ca lañ ko jox góor gu ñuy wax Issa Alima Diop, dëkkoon Belel Diop. Biñ ko joxee, Yàlla dogal na benn doom bu jigéen la ca am, ñu koy wax maam Astou Diop. Maam Astou Diop moomee moo doon caatu maam Seynabou Ndiaye, moo Cheikh Ibra Fall bokk ndey. Maam Astou Diop moomee moom lañ joxoon sëñ Daaru Assane Ndiaye, mu am ca sëñ Ousmane Ndiaye ak sëñ Ibra Astou Ndiaye ak soxna Boussa Ndiaye. Soxna Boussa Ndiaye moom lañ joxoon sëñ Balla Coro, mu am ca sëñ Abdou Mbacke Mbar ak sëñ Bay Mbacke jaaxal. Noonu la demee. Maam Astou Diop moomu nag, bi maam Seynabou Ndiaye di nekk njaareem, nekkoon na fa ak moom ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax nag Cheikh Ibrahima Fall ndeyam léppam ci kanamam la ko defee. Maam daara ju mu sanc rek maam Seynabou Ndiaye fekk na ko. Ndax maam Seynabou Ndiaye moo làqoo njaareem, Cheikh Ibra Fall denc ji ko Touba foofu ci guy texe, saraxe la ko xuru Mbàkke ndeyam. Te danaa la wax tuuti, gis nga bala maa dikk ci ndax cosaan bi daanaka mën naa ànd ak jébbal ga, ndax Cheikh Ibrahima moom diir bu gàtt la def foofa rek daal di toppi sëñ Touba. Na ko sëñ Touba feeñoo it danaa ci dikk bu ci Yàlla ndee ci tënk, waaye pour wax la ne la Cheikh Ibrahima ni mu tërbiya sëñ Touba ne la ndeyam tërbiya sëñ Touba, xamal nga loolu.
Déedéet.
Waaw, sëñ Sini. Maam Seynabou Ndiaye tërbiya na Sëriñ Touba. Baye Abdou Ñanga ma ko wax. Nee na ma maam Seynabou Ndiaye daana laxasaayu di root ndaay ku tedd ki ci njariñ, daana laxasaayu di root ndaay yi, daana xëy jiital doomi Cheikh Ibra Fall yépp yóbbu leen ci sëñ Bamba. Sëñ Touba daana ko yónnee ay yére mu di ko fóotal, bu ko fóotalee ba pare ànd ak maam Astou Diop yóbbu ko. Ñii laa xamoon ci ñu daan fóotal sëriñ bi, maam Seynabou Ndiaye ak maam Astou Diop, ndeyi Cheikh Ibra Fall ak rakki Cheikh Ibra.
Ak maam Khady Sarr doomi Cheikh Ibra Sarr Njaañ ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoo ñaar ñoo daan bokk sumb bi. Maam Khady Sarr, sëñ Modou Ablaye moo ñu ko nettali, nee na maam Khady Sarr a ko wax ne ko bu ñu sëñ Tuubaa mësaan yónnee ay yére, Cheikh Ibra Fall danaan na jàppal ba sell. Nee na moom la koy wax, nee na ma jàpp mu ñu bokk ko sumb. Nee na sumb bu njëkk bi dañ koy def ci ay bitéeri saafara di ko naan, door caa def saabu fóot ko. Maam Seynabou Ndiaye itam sëñ Tuubaa daana ko yónnee ay yére, bu ko fóotaan ba noppi da koy booleeg ay bagages yu bari, ay saabook ay lu ne, ñu takk ko ba mu àgg, mu ànd ak maam Astou Diop ñu indi ko. Am na bis boo xam ne maam Astou Diop nee na sëñ Malick Sarr moom Baye Moudou Sarr matt moo ma ko wax, te sëñ Modou Ablaye it nettali na ma ko ci Fuuta Gol. Nee na maam Seynabou Ndiaye daa ànd ak maam Astou Diop ñu indi yére ku tedd ki, fekk ñu fóotal ko ko ba noppi. Mais biñ dikkee fekk sëriñ bi ne ci tombam yooyu mu daan def sëgg. Nee na maam Seynabou Ndiaye toog boof nii tiim yére yi ak maam Astou Diop, sëriñ bi def tomb yi ba noppi sigg na ko sunu ndey. Nee na soxna Seynabou Ndiaye daal di jooy sëgg na ko ñun kay duñ say ndey, say jaam képp lañ. Nee na Sëriñ Tuubaa na ko xanaa xamoo ne yowmal xiyaam ñaar képp nga fa gis te kenn ki ay ndeyam. Moo tax mu waxoon ko ne ko kër boo déggee ñu ne ana ndey kii xetali jaam ñi, jógal wu ji xam ne yow la ñuy woo. Moo tax sëñ Moussa Ka ne ko saw ngañ rot na yaa texe. Kon ñu delloo si waat la kàddu gi ci yow, door a dikk nag ci 20 fan yeeg sabab si.
Jërëjëf Serigne Mamour, mel na ni ubbi nga ubbi bu am solo ci maam Seynabou Ndiaye mi nga xam ni mooy waajuru Cheikh Ibra. Waaye wax nga ni wàqi ak njare ak
waqi ak njare ak njabi.
Ak njabi ñooy ay cosaanam. Kon ci diggante boobu la bokk, te daa mel ni kon wenn askan we muy diggante ñaari waajuram. Waajuram it lii nga wax ni xam naa ni mu ko umpalee bari na ci mbokk taalibe ñoo xam ni xëy na xame wuñ ko woon noonu nii maam Seynabou Ndiaye liggéeyal na sëñ Touba liggéey boobu. Kon sëñ dégg nga li nga xam ne sëñ Mamour wax na ko. Bëggoon naa la laaj tamit maanaam njëkk sëñ Touba, Cheikh Ibra di ñëw sëñ Touba, nga dikk rek li si sëñ Mamour li mu wax. Lan ana lan nga ci duggee yow?
Sëñ Mamour moom li mu wax moom lu wér la. Ndax Njabi Fall googu dem naa fa ñaari yoon ba ñetti yoon. Ànd ak soxna Soada Fall mi nga xamante ni sëñ Cheikh Fall moo ko jur. Sëñ Cheikh Fall moom Baye Modou Fall sikki ma ko jur. Mag la woon ci maam Cheikh Ibra. Ba ma fa demee laaj naa ndax Cheikh Ibra fii la gën a jamono, ñu ne ma fii la gën a jamono, wan ma fi mu raame, wan ma fi nga xamante ni bu mësaan réer ay fan ñu di ko seet, fa lañ ko daan fekk. Di jëmm joo xam ne nag tur wuñ ko daan woowee mooy yab sa xànc.
Dëgg la.
Ndeyam ba muy ñëw kër sëñ mu Roqee Fall, bu njëkk ba bu jigéen daan sëy si néegu gorom lay wàcc.
Ndeysaan.
Ba mu fa wàccee Yàlla dogal liy dal soxna yi dal ko, mu daal di xëy dem ci àll ba wut ay xànc di samp néeg. Woo soxna yi ñu ne ko maam say lii ngay def mënta sotti, ndax xànc yi li nga bëgg mënu ko. Mu ne leen xeeb nga xànc mu takk sa mat. Néeg boobu moo ko takkal boppam, ñu jàppale ko fa la ko bàq sosoo, mooy indi turam bi turu yëpp sa xànc. Di jëmm joo xam ne nag boo ko tuddee faaw nga tudd ngone, ndax ci 27 atam ci la laxas wuy ji ku tedd ki, sëñ bi am 30 at.
Ndeysaan.
Ndax bu dee xool ci sunu jamono ji ci jëmm ju am 27, am na leneen lu ne ci moom lu dul Yàlla. Kon Ibrahima moomee suñu borom takkoon xarit, moo dellusiwaat di xarit suñu Bamba.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Di jëmm joo xam ni daa jaay léppam jënde ko ak taalibe.
Dëgg la.
Ba tax na mënoo ko woon gis ba yaakaar ni dara ngi ci moom, fekk ni lépp Yàlla ngi ci moom. Daan jëfandikoo li ko Yàlla digal, baaxiyaat saalihaat da ko daan def na mu waree. Ba sunu borom feeñ ko xamal ko ni mboolem góor Yàlla yi nga xam ne mës naa leen a may, tiim nga leen te ku la tiimul mënu laa keral. Kon am na ku ma la booleel, na nga ko wëri. Na nga ko wëri boobu nag ci rakkam ji Maam Saliou Fall ñu naan ko Ngunda saa Biige.
Ndeysaan.
Ci moom la jaar. Ndax Ngunda saa Biige gi moom, ndax maam Seynabou Ndiaye amoon na wujj. Ndax Serigne Touba ak maam Cheikh Ibra dañoo nuroo ci lépp. Ndax Ngunda saa Biige gi dañoo demoon ba yaakaar ni sax maanaam maam Seynabou Ndiaye juru ko, ndax soxna Biige ñu ko daan dàkkantale wujju yaayam la woon.
Dëgg la.
Ci.
Di jëmm yoo xam ne nag maanaam dañoo judd ci ngërëmal Yàlla. Ndax addi Mooy seenu askan.
Seeni askan ñoo ko amoon.
Ndax way wi may dégg nit ñi di ko wayal maam Cheikh Ibra Fall ci Farba Daawur Yaasin mi ci mbul.
Waaw.
Kooku bokkul ci Cheikh Ibra.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Ndax Farba mooy buur géwél. Boo déggee ci homme politique yi di nga dégg ñu ne Farba Senghor.
Danay dégg léeg-léeg ñu ni njëkk muy ñëw Sëñ Tuubaa, maanaam dammel la woon. Wala loolu, ndax loolu nu mu demee dëgg-dëgg?
Waaw, loolu lu wér la. Dammel ci Lat Joor la sant Jóob, waaye Fall laan sant.
Dëgg la.
Sunu borom moo am lu mu bëggoon a feeñal ci borom manto yi, buur yi, ak lu mu bëggoon a feeñal ci ñi ngi doyee dal te Yàlla def ci ñoom dara.
Dëgg la.
Ci askanu Mbusoobe, askanu Mbàkke ak askanu Faaleen. Cheikh Ibra jaayanteeg Serigne Touba ne ko dinaa feeñ ci askan woo xam ne dañu yëkkati ko, ñëpp yaakaar ne dara lañ, moo xamal leen du ngeen dara, suufeel leen.
Ndeysaan.
Moo tax ba mu ñëwee mu jaay manto ba.
Dëgg la.
Dam bëti boobam, bàyyi boppam, bàyyi bokkam, bàyyi léppam, jébbal sëriñ bi boppam.
Nga xam ne boobu doomi soxna yu bari dégg naa moo leen moo yor seeni doom, maanaam buur yi fi nekkoon ñu ci baree bari ak ñenn ci sëriñ su mag si, moom moo yor seeni doom.
Waaw, ndax ceddo dafa yombatu topp ku dul moroomi ceddo.
Dëgg la.
Léegi faw ñu xool koo xam ni maanaam ca ceddo ji nekkoon, génn ca nekk ci diine ji. Bu ñu topp kooku la ñuy mën a topp.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Waaye duñ topp koo xam ne nii amul càllalay buur wala garmi wala yooyu. Moo tax ñu ñëw bootu Cheikh Ibra.
Ci.
Ndax am na ci mag moo xam ni mosoon na ci am benn soxna. Ñëw ci sëriñ bi. Nee na keroog sëriñ bi muy wax ak moom da ko joxoñ ba baaraamam bi, bi mu demee kër ga daa mel ni baaraamam ci dënn bi la ko sëñ Tuubaa teg.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Di ko xamal ne Ibrahima de bu leen ko toppandoo, ndax du yéen du ngeen moom.
Dëgg la.
Keroog ba mu demee daa wàcc soxna sa, jël ko jox ko Cheikh Ibra. Ndax ku dul Cheikh Ibra Fall attanu leen.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Ci.
Ndax ni muy fóotee moo tax Cheikh Ibra ni muy fóotee.
Ci.
Moom rek ko man.
Moom rek ko man.
Ndeysaan.
Dëgg la. Sëñ Seyni, xam naa dina ñëwaat ci yow. Bu ko defee sëñ Mamour, sëñ fi nga ubbee am na solo, waaye ñu ñëw rek kon ci Cheikh Ibrahima Fall bi muy jaayante ak sëñ Touba, mu doon 20 fan ci weeru koor. Nga bëgg ma bëggoon nga indil ma fi mu jaar ak na ko suñ borom tegtale sëñ Touba ba fa mu jaar ba ak ci sëñ bi ak jaayante.
Jërëjëf maam Thierno, jërëjëf sëñ Sini, macha Allah, am na solo lool lim leeral ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax jamono ji moom daa toll foo xam ne ku xam dara ci Cheikh Ibrahima mën cee baaxee nit ñi, bu yoboo nga gaaw.
Dëgg la.
Ndax dafa sëñ Mor Ablaye bi muy waxtaan, bi muy def waxtaanu Murid Sadiq, dafa wax ne li ma ci jublu mooy jamono day dox, mag ñi dootuñu fi nekk, te liñ jot a teewlu ci Cheikh Ibrahima, liñ jotoon a teewlu na ko mag ñi daan waxee wala na mu amee woon duñ ko ñu mën a waxee.
Dëgg la.
Ndax dañ koy yokk mbaa ñu wàññi ko, te waxu waaju baax moom boo ko yokkee barke bi dem na, boo ko wàññee barke bi dem na.
Dëgg la.
Moo tax daanaka man samay wax du ma bëgg di yokk, maanaam wàññi nag côté bi ma koy defee mooy loo xam ne bañ ma koy nettali dañ na ma maanaam sañ nga koo béral ci mbooloo, wala bañ ma koy wax mbooloo toog, loolu moom sañ naa koo wax ci jotaay bu mën a doon. Waaye lépp loo xam ne bañ ma koy nettali dañ na ma dellool buntu bi, loolu moom sañu ma ko wax.
Dëgg la.
Loolu nag bëri na ci sunuy waxtaan loo xam dañ naan la dellool bunt bi, loolu kenn du ko indi ci pénc.
Dëgg la.
Waaw, su ko defee jaayanteeg Cheikh Ibra Fall gi te.
Tey moo tax ñu toog sax di waxtaan. Ndax sëñ Modou Aminta Fall la waxoon ne Cheikh Ibra bañ ko nangulee lañ nangul ñëpp. Suñ ko nangul du nangul kenn.
Dëgg la.
Kon Cheikh Ibra jaayanteem googu, jaayante gu amati ci biir yoonu murit day dugg ci biir jaayante Cheikh Ibra Fall googu.
Dëgg la.
Jaayante ga nag, maam Cheikh Ibrahima Fall lim defal sëñ Touba jàngiwu ko fenn. Xam nga firnde li rek mooy li sëñ Moussa Ka tënk, mas nay xibaar ak njébbaloom bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom. Léegi nag lii problème nit ñi mooy ndax Cheikh Ibra nu mu waxee ak Yàlla, parce que tey ku gëm ne Cheikh Ibra Fall boroomam ko tegtal sëñ Touba rek dootoo am lu la jaaxal. Waaye xanaa loolu lañ nanguwul te Yàlla moo na ma nag comme neex wax ko. Ndax Yàlla waxul kenn dara moom. Sëñ Basiru nee na wax yi wolof la rek. Da nga naan Yàlla waxuma dara.
Dëgg la.
Waaye am na ñu wax dara.
Am na ñu wax dara.
Cheikh Ibra sun borom moo ko ne te kat maanaam sëñ Touba ku ne xam na ne moo bind wax ne Yàlla moo ko tegtal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la. Wér na.
Dal la ni Yàlla wala Muhammad. Kon kay Cheikh Ibra Fall it bu sañoon a bind, xam nga nag du bind. Ndax daa waxoon ne lenn lu sëñ Bambay def ma koy def du am. Ndax defa doog sëñ Bamba dara mooy def ko nawle te sëñ Bamba du nawle. Waaye bu Cheikh Ibra Fall doon bind ni sëñ Touba bindee, bu sëñ Touba ne dal la ni Yàlla wala Muhammad, Yàlla ma tegtal rasulullahi, Cheikh Ibra Fall sañ na ne Yàlla ma tegtal sëñ Bamba.
Dëgg la.
Ndax ki wax ak Sëriñ Touba muy boroomam na ko demal toppi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku moo wax ak Cheikh Ibra Fall na ko toppil sëñ Bamba. Te sëñ Touba waxal boppam ne Ibra Fall li ma defal jàngiwu ko fenn te musuma teg sama bëtit ci kuñ koy defal. Waxoon naa fi ne Cheikh Ibra mooy ku royul kenn. Kenn la royul te ñëpp a ko roy. Cheikh Ibra ki bëggu te mel ni kenn te ñëpp a bëgg a mel ni moom. Leer na.
Dëgg la.
Cheikh Ibra royul kenn. Kenn koy wax ne maam Cheikh Ibra Fall la ko roy amut. Dem naa ba wax ne sax sama maama njëkk a jébbalu ci Cheikh Ibra mbaa sama maama njëkk a def nangam ci Cheikh Ibra Fall, xas lu sa maam la. Dañu waxante dëgg. Ndax tey ki feeñ àdduna bépp gis nañ ko muy Cheikh Ibra Fall. Kon soo nee sama maama njëkk a def nangam, ah kay da ngaa bu jubloo wax ne kon sama maam kay daa moom kay moo defoon nangam ba pare, waaye daa mujj xam nga xëy na bàyyi loxoom waaye daa mujj tekki tànkam. Parce que du caaxaan de, man même bu sama maam njëkkoon a def nangam Cheikh Ibra Fall sax dama koy nëbb, ndax su ma ko waxee xaslu naa sama maam. Ndax lan moo tax mu def ko ba pare Cheikh Ibra ñëw romb ko? Kon sama maam xanaa daa mut pëseef.
Dëgg la.
Damay leeral rek. Te it nag du caaxaan de, Cheikh Ibra kenn njëkk ko jébbalu. Njébbal déedéet. Cheikh Ibra daara ju am daa la fa fekk, waaye daara ju amul daa moom Cheikh Ibra Fall ko indi ci yoon wi. Loolu te li ma fi nettali lu ne dama leen di wax fa ma ko jëlee, dañ ma ko nettali mag fu ñu fekke wax ma ko ma wax ko. Sëñ Cheikh Mbaye Yaaram moo ma wax ci làmmiñam na ma Cheikh Modou Fatma Fall, xam nga ko, Cheikh Modou Fatma ci bëkk néegi Cheikh Ibra yu mujj ci moom la bokk. Nee na keroog bi ñu dencee sëñ Saliou Fall ba noppi laa dem ndaam ke sëñ Daam Abdourahmane Lo, mu di ma nettali na ma ndax Cheikh Ibra Fall wax na la nam tase woon sun daara ja keroog ba mu jébbaloo ca Mbàkke Kajoor. Nee ma ne ko déedéet, mu ne ma toogal ma laa yegale ko biir. Daan na ma Cheikh Ibra ba mu jébbaloo daa féetewoo liggéey rek, ku ko fa gis wenn waxtu nga koy gis muy waxtu fajar, ndax lu mu yëndoo liggéey ci bëccëg gi day bàyyi ba guddi jot mu roñ ko di indi. Su ko roñee ba mat mu gër goj bi ak baag bi root nday ci ba mu fees, bu noppee mu tëral goj bi di bale ëtt bi. Waxtu yi fajar di fenk daf koy fekk muy toll ci buntu kër, ku ko fa gis boo ko fa gisee waxtu woowu la, boo ko fa gisaatee suba la ci waxtu woowu. Kon mooy yéen doo liggéey fanaane root. Gaa yeey nelaw ba naan xuréet ba léegi ganaar naan kurkuréet moo fa xewal daawul doxi.
Dëgg la.
Daa di wax ne bis nag sëriñ bi yor ab jàkkam. Jàkk mooy bant yi mag ñi yor di ko sukkootu. Nee ñëw ci suñ bunt yi nag jug leen taal jàng jot na, ndax yeewu ngeen? Ñu ne waaw. Mu ne ndax ñëpp yeewu nañ? Ñu ne waaw. Mu ne jug leen taal jàng jot na.
Dëgg la.
Sëñ Daam Abdourahmane Lo nee na maa dégg ci làmmuñu Cheikh Ibra Fall fekk mu yanoo say matt ñëw di ko wàcce ci fajar gi, sëñ bi dañu soññ ci jàng, mu naan Sëriñ Touba bàyyil doomu jàmbur yi lii nga leen di wax te wax leen li la sa borom wax ñu jëriñu ci tàng, bàyyi lii nga leen di wax. Nee sëriñ bi wuyu ko. Nee na ñaareelu yoon ba Cheikh Ibra Fall tomba wàcc, sëriñ bi dañu soññ, mu ne ko Mbàkke lii de waxoon naa la ko biig, ma ne bàyyil doomu jàmbur yi lii nga leen di wax, ma ne nga wax leen li la sa borom wax ñu jëriñ te nga bàyyi li nga leen di wax. Nee na sëriñ bi wuyu ko. Nee na ñetteelu yoon ba nag nee na ci la sëñ bi ne wëlbit, nee na jàkkaarloog ñoom ñaar, nee na ñu ñëw ba jegoo, nee na sëñ bi daal di koy jàpp, nee na Cheikh Ibra Fall boofu sëriñ bi romb ko fa dem.
Nee na ci ëllëg sa ca la sëriñ bi waxee ne ku fi jàng indi woon seetil keneen, waaye leneen a ngi fi. Moo tax ma ne la Cheikh Ibra Fall la fi indi daara ju amul dara.
Dëgg la.
Cheikh Ibra Fall jàng la fa fekk. Waaye liggéey ak joxe sa bopp ak ñaq, Cheikh Ibra Fall ko indi ci yoon. Moo tax mu ne woon yoon wi su doon ngoro ngoro, Cheikh Ibra ne bu tasee mën nañu delloo alal ji.
Kenn.
Maa njëkk a bàyyi sama ndey la wax, déglul, bàyyi sama bàyyi, bàyyi Yàlla ma sàkk, nee na jàpp sëñ Bamba. Waaye Cheikh Ibra ne sëñ Bamba doom gor la, ndax daf maa yeewi mare la meeg Yàlla ba lu ma neexati neex Yàlla. Sëñ Tuubaa ne neex Yàlla, te loolu danaa ci dikk de. Waaw, sëñ Tuubaa ne Ibra Fall daa bàyyi ay bokkam, bàyyi boppam, bàyyi na sax boroomam ngir man. Waxin la, waaye defaral naa ko boppam, marale ko boroomam, boole ko ki bokkam. Lu ma neexati neex Yàlla moom maa la koy wax mu wóor. Bàyyi Abdou Ñanga ma ci làmmiñam na ma fukki sàq ak ñeent lañ bayal sëñ Tuubaa fëgg yëpp Fall. Ñu dem ba koy bojj xiin wa sàqi, góor gu ñuy wax bàyyi ma Fall kumba ñoom re ma doon jëwri ni gébb Fall, ñëw fekk Cheikh Ibra Fall tëdd ci néegub càkkar, mu ne ko asamaan si day taw na, asamaan si xiin na, te Fall bu tawee dugub ji dana yàqu. Cheikh Ibra ne tekk, mu dem jël si ne ko ah Fall, asamaan si xool ko, bu tawee dugub ji yàqu de. Cheikh Ibra Fall dem ca këram, ab diir mu génn xiin wa naaw. Cheikh Ibra ñëw taxaw ci mbojj mi naa doom Mikaayil de dama ne ko bul tooyal dugub bi sëñ Bamba ji, mu ne ma jot na ndigal fépp lay tooyal. Cheikh Ibra Fall nee ma romb ko fa dem te ko ko tawloo doom ñu faw mu taw fii ci Gébbu Fall. Daan na wër leen dugub ja, nee na ñu wër ko, mu tawaaf ko loxoom bu tedd ba rëdd ko. Baye Abdou Ñang nee na ma maa ngi ci biir rëdd wa taxaw koroog la wër Gébbu Fall taw ba tooy, waa Gébbu Fall ndox dalu fa keroog. Ko kooku mooy jub ak boroom.
Lu wér.
Waaw, léegi nag Cheikh Ibra nag dikk Mbàkke Kajoor. Ñu dellusiwaat Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor dëkk bu am taarix la ci yoonu murit, ndax li am solo mooy la fa xew.
Dëgg la.
Xewul fenn.
Dëgg la.
Ndax joxe sa bopp moom dara ëpp ko solo, joxe sa bopp. Te ndax gor su set wecc ni Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra nag kenn moomu ko, xamal nga loolu.
Gor su set.
Gor la. Gis nga bi mu joxee boppam ci Mbàkke Kajoor. Danaa la wax, dikkoon naa ci léegi bi mu jébbaloo ba sëriñ bi wax loola ba tax am ñu dem, am ñu munta dem. Ku fi jàng indi woon seetil keneen, waaye leneen a ngi fi. Xam ba mu ko waxee am na ñu dem, am na ñooñ mënuñoo dem. Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo nee na man mii la fere yi dajale nañu demal laajal ñu sëriñ bi lii mu ñuy jàngal mooy alxuraan ak sharia, lan moo ko war a gën. Bi ci des mooy li ñu jaaxal mooy moo ñu jàngal nañu nit wurta lekk mo ñaq su moroomu gorom ci lu dul sagoom. Te Ibra Fall mii ñi ko xam ci ndey ak ci baay nee nañ kenn moomu ko. Njabi gii la baayam dëkk, ndeyam dëkk njare, as gor la du jaam. Kon te lu mu liggéey jox ko. Beneen bi ci des mooy lii mu ñuy jàngal lu ko war a gën lu mu doon, waaye den rek la sëriñ bi tontu mooy li ko gën ak dañ koy sàkkoo kenn mënu ko fee amee lu dul ni ko Ibra Fall di sàkkoo.
Dëgg la.
Moo tax Cheikh Ibra ne woon njëkkuma kër sëñ Bamba, waaye lu fa baax moo ko fa njëkki.
Dëgg la.
Te mooy li ñuy topp. Mooy li nga xam ne tey boo fekkoon kilifa toog fii, ñaar ñëw, kenn ki sukkuraam joxe ñaari loxo sujjóot, ki ci des taxaw joxe benn loxo, soo wanee ginnaaw ñun ñu toog ñëpp dañ naan xanaa kii du murit.
Dëgg la.
Ah, kon li ñuy xàmmee murit mooy li fi Cheikh Ibra Fall indi Mbàkke Kajoor. Ba Cheikh Ibra joxe boppam, wax na ne Seydina Jibril moo ma doon gidee. Cheikh Ibra Fall ne moo jiitu ma topp ci moom. Te it Waaw, te loolu luñ mën a nangu la, ndax comme que Cheikh Ibra jàngiwu ko fenn te defal na ko Sëñ Tuubaa, kon Yàlla ko ko tegtal.
Nañu jébbaloo.
Nee na Seydina Jibril moo ma ne sukkal, maanaam sukkal fi sama wet, nu ma ko def nga defe ko nii. Loolu Baye Moustapha Seck Baye Fall moo ma wax na ma sëñ Seexu Mbàkke Sala moo ko ko wax. Te sëñ Seexu Mbàkke Sala, waaw, men xam nga ko bu baax, ñoo bokk dëkk. Nee na sëñ Seexu Mbàkke Sala moo ko ne ñi mujj tërbiyee sëñ Tuubaa ci njariñ ci laa bokk. Te keroog ba may yenn ko sama ndabal ndox ci ëtt bi dajeeg maam Cheikh Ibrahima Fall, mu ne man lii ngeen di defal sëñ Bamba maa ko njëkk a defal, te toogal ma wax la ba ma koy jox sama bopp nam demee. Waaye ci tënk, Cheikh Ibra Fall bi muy ñëw Mbàkke Kajoor mooy njëbbal gi nga xam ne ci la ñu nekk tey di ci waxtaan, te moo nee naa moo leeral lépp.
Dëgg la.
Cheikh Ibra bañ ko nangulee leen nangul ñëpp, waxoon naa léegi buñ ko nangul toon du nangul kenn ci yoon wi. Njëbbal gi Cheikh Ibra Fall ba mu tëbee jóg rek jëm si wut ci sëñ Touba direct, ndax da ko doon wër. Wër bi nag lu siiw la, mais lu am la.
Wér na, ndax dëkk bi ñuy wax Siin lay kan, Cheikh Ibra jaar na fa.
Dëgg la.
Ke sëñ Modou Maram.
Dëgg la.
Sëñ Modou Maram nag ci ponkal yi la bokk. Cheikh Ibra fanaan na ci armée lu Siin lay kan ya. Def na fa listixaar. Nee na fa lañ ko njëkk a wax ne ko ki ngay seet Ahmadou Bamba la tudd. Siin lay kan, Cheikh Ibra Fall nee na fa lañ ko wax ne ko ki ngay seet Ahmadou Bamba la tudd. Maam Cheikh Ibrahima Fall jóge na foofu, jaar na Taïba Dakar. Fu ne jaar na fa, waaye booba sëñ Tuubaa la doon wër. Baye Ibrahima Thiam moo wax ne Baye Cheikh Wade Ndiaye moo ma ko wax.
Dëgg la, sëñ Ibrahima Thiam ma Cheikh Ibrahima yar.
Waaw, 1880 la feeñ jamono.
Dëgg la.
Moom sëñ Ibrahima Thiam. 1890 bi mu amee 10 at la ko bàyyam teg ci loxol maam Cheikh Ibrahima Fall. 1930 bi Serigne Fall wàcc léegi la ma sa taqali ko ak moom. Baye Ibrahima Thiam laa wax de, 1880 la feeñ jamono. Bi mu amee 10 at, 1890 la ko bàyyam teg ci loxol Cheikh Ibrahima Fall.
Sëñ Modou Khayri.
Waaw.
Moom ci boppam moo ko nettali boppam ci digganteem ak Cheikh Ibra. Te Ba muy am tout tànk lii nga wax.
Jeex na.
Ba muy génne àdduna dañu ci loxo Cheikh Ibra.
Waaw. Dañul ci loxoy Cheikh Ibra. Bi Cheikh Fall dem Ndar àndoon naag moom, ñoon ñoo den ay kër ci njaarim.
Dëgg la.
Boo rombee këram teg ci suñ kër.
Dëgg la.
Baye Ibrahima Thiam moomu bokk na ci ñi nga xam ne sax su borom xam-xam yi masaan, maanaam bu journaliste yi masaan ñëw njaarim, jamono yooyu sax télévision bu mag bi rek moo fi nekk xëy na, waaye su masaan ñëw ci Baye Cheikh Ndaw, sama baay ma nettali. Bëgg di laaj ci Cheikh Ibra, sëñ Assane Ndaw mu xam nga ko, doom Baye Cheikh moo ma ne man mii la leen Baye Cheikh Ndaw di boole na leen yóbbu leen ci Ibrahima Thiam, ndax moom sawaroon na ci waxtaane Cheikh Ibra te lu bëri fekk na ko Baye Ibrahima Thiam.
Ñoom ñëpp seen gëstu yi ci moom lañ ko defee.
Waaw, parce que ma ngoog.
Seen gëstu yi Cheikh Ibra.
Waaw, parce que Baye Ibrahima Thiam daf fee yàgg. Moom Baye Cheikh Ndaw ak ñoom maam Cheikh Tall Galo, ñoom daanaka fi lañ mujj. Te dund nañu ak Cheikh Ibra, te Baye Ibrahima Thiam bi maam Cheikh dem Ndar àndoon na ak moom. Waaw, nee na Ndar la jubloo penku. Ndar la ko Cheikh Ibrahima magale.
Dëgg la.
Nee na bi ñu egsee ba xaw ma defe naa ngumba su ma juumul wala ci côté boobu ci la ko Cheikh Fall jàngaloo ji métier. Gannaaw si bi njaareem la ko fekk si waat, ndax daana wax ne diggante ba bërëb sàng ak bërëb sàngam lu ma la fi nettali Cheikh Ibra ko def ma fekke ba mu koy def kenn nettaliwu ma. Waaye diggante bërëb sàngam ak bërëb sàngam lu ma la fi nettali mag moo ma doy moo ma ko wax ma wax la ko.
Kon ba mu jaaree tey ba Dakar ba agsi, wax nañu 20 fan ci weeru koor ci la agsi Mbàkke Kajoor.
Waaw, Cheikh Ibra sax siiw na ci ne yegg si na lu jiitu 20 fan.
Ah waaw, kon nit ñi ñoo koy indee ci.
Waaw, ñoo koy indee noonu. Te sëñ Moussa Ka nag wax na lu wóor de.
Dëgg la.
Déglu ma wax la bis ba ngir mu wóor. Kon moom bis ba mu joxe boppam la wax, 20 fan la ci weeru koor. 20 fan ci weeru koor la Cheikh Ibra Fall jébbalu ci Sëñ Tuubaa, loolu la sëñ Moussa Ka nettali.
Waaw, ndax am na nettali boo xam ni sëñ Modou Khayri day wax ni li nga wax ni ñëw na, waaye ginnaaw bu ñu yëgloo ba nga xam ni agsi na, ginnaaw bi la bi ko sëñ bi woolu daal ba muy jaayante boobu 20 fan la ci weeru koor.
Waaw.
Bisimilah.
Waaw kay, xam nga loolu lu wér la, ndax xam nga Cheikh Ibra jaayante ga rek lañ nettali. Waaye la jiitu mooy waxtaan ak sëriñ bi ak waxante ak yooyu sax xëy na bëri na ñooñu duñ ca àgg.
Dëgg la.
Te waxtaan nag sëriñ bi nag. Ndax Cheikh Ibra li tax ma ne la jiitu na fa 20 fan, Baye Cheikh Wade Ndiaye moom moo wax ne ma Cheikh Ibra Fall nee na, te Baye Cheikh Wade Ndiaye, Baye Mor Ndiaye Sala ko jur. Maam Mor Ndiaye Sala ca mag ña la, moom sëñ Ibrahima Wade ak sëñ Mor Dia Njar ñoo bokkoon son buñ dëkkee. Noota gi la sëñ Mor Ndiaye Sala dëkkoon.
Dëgg la.
Sëñ Mor Dia dëkk Njar, noota ak Njar benn la rek, ak sëñ Ibrahima Wade. Ñoom bokk nañ ci ñi dëkkoon ci côté booba, bokkoon ci taalibe maam Cheikh Ibra Fall yi. Baye Cheikh Wade Ndiaye moom moo wax na ma Cheikh Ibra Fall nee na bi ma àndee ak sëñ Adama Gueye ak sëñ Maxtaar Touré ñu jub si sëñ Bamba, maam jub si Mbàkke Kajoor, nee na leeri sëñ Tuubaa yi daa def lu mel na faari oto. Nee na tàmpe sama dënn di ma niital yoon wi, te boobu ñoom ñaar gisuñu ko, leeri sëñ Tuubaa yi.
Dëgg la.
Nee na daa def lu mel na faari oto, nee na bàyyi ko Mbàkke Kajoor, nee na tàmpe sama dënn bi di ma niital yoon wi, te boobu ñoom ñaar gisuñu ko.
Xam nga suñ Modou Khayri nettali na lu yéemu loo xam ni nee na bi nga xamee ni sëñ Adama Gueye ñëw na, ndax daa am yóbbante lu mu doxi woon. Bi mu ñëwee ba koy wax sëñ bi, fekk booba ànd na ak Cheikh Ibrahima ba mu agsi, sëñ bi ni ko ndax amoo ndaw lu ma la àndal. Xam nga kon te booba giseeguñ ci.
Loolu laa lay leeral la waral sëñ Adama Gueye jiitu.
Waaw.
Cheikh Ibra nee na moo bàyyi Cheikh Wade Ndiaye ma wax, nee na Cheikh Ibra nee na bi leer yi bàyyi ko Mbàkke Kajoor tàmp sama dënn, nee na bi ma egsee Mbàkke Kajoor, Mbàkke Kajoor gépp àndandoo di leer. Nee na ca laa am sago su toll ne sëñ Adama Gueye dalal ma néeg daaram.
Moom mi ñëwagul di gisi leer moom.
Waaw, moom laa lay wax na la, moom laa lay wax na la, xam nga sëñ Tuubaa la mbër du feeñ ci kanamam.
Dëgg la.
Waaye gars yi nag duñ gone. Loolu danaa la ko leeral. Waaw, ndax loolu dal na sëñ Aliou Seck. Ponkal la woon, Mour Saloum. Ponkal la woon, du gone. Sëñ Mat Jaw Paxa àggoon na ci tàkkusaan daana doxantu àjjana ñëwaat. Du gone. Fu mu mujje jox boppam sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Xam nga sëñ Tuubaa la mbër du feeñ ci kanamam. Waaye nag gars yi duñ gone.
Duñ gone.
Cheikh Ibra dafa waxoon Baye Ibrahima Thiam ne ko kiñ tungoom ak ka tungoom koy njëkk a seen.
Ki ñu tungoom
ak kët Ibrahima Thiam ma ne Faal mu ne ma doom kuñ tungoom.
Waaw.
Ak ka tungoom koy njëkk a seen. Ne ma ne ko xanaa waaw, ma ne ko Faal xanaa kiñ tungoom mu naa doom noonu laa mel ak sëñ Bamba. Waxi wolof la nag, dañ koy dégg.
Dëgg la.
Damaa topp naan manga manga Seera Faal ne far na fang. Déglul nee na jublu moon feeñ de doom.
Dëgg la.
Waaye Cheikh Ibra ne damaa topp naan manga manga rek far na
Xam nga boo nee manga wala ñu ko xool xool la.
Xool la reeteet kay. Cheikh Ibra nee na reeteet.
Dëgg la.
Mooy picc yooyu dina ci garab yi. Cheikh Ibra nee na reeteet la. Nee na bala muy buy ree bala ñu gis la muy ree seen ko mën a fang. Cheikh Ibra nee na reeteet bala ñuy seen la muy ree seen ko mu ne fang. Kon damaa topp naan manga manga far na fang waaye jublu moon feeñ. Kon Cheikh Ibra Fall moom wane sëñ Tuubaa ko taxoon a jóg waaye jubluwutoon feeñ.
Dëgg la.
Waaye nag nee wax naa la fi ay ndeyam bokk, wax la fi ay baayam bokk, wax la ne la jàng na Alxuraan, jaar na fi mu war a jaar. Baay Ibrahima Thiam moo wax ne Cheikh Ibra nee na ma jàng naa Alxuraan mokkal ko, tafsir naa it téere xam-xam. Sun borom moo ma ne jeex na, dinaa ci dëkk. Nee na sun borom moo ma ne Ibrahima, ma ne ko Fall, mu ne ma jamono ji li may def ci kenn laa koy def, te jii jamono li may def def naa ko ci Ahmadou Bamba, demal wëri ko. Nee na moo tax ma bàyyi lépp topp sëñ Bamba. Daana wax ne sëñ Tuubaa tax may gone waaye mag laa woon de, daana ko wax.
Sëñ Tuubaa tax mooy gone waaye Waaw, xam nga li nga wax léegi mooy sëñ Tuubaa moom la kenn du rëy ci kanamam.
Waaye mag laa woon de. Waaw, déedéet, mbër du feeñ ci kanamam. Déedéet, sëñ Tuubaa mbër du feeñ ci kanamam. Waaye bi Cheikh Ibra Fall dikkee Mbàkke Kajoor nag jox boppam sëñ Tuubaa, indi fa la fa xew tey lii diir bu gàtt nag lañ fa def ñu ñëw Mbàkke Bawol. Ndax sëñ Mor Anta Sali daal làqu.
Ci li mu wax sëñ bi ak li mu ko tontu woon, am na sax ñuy wax naan am na laaj yu mu ko laaj.
Waaw, xam nga yooyu yëpp danañ ci mën nañ cee leeral ndax mooy ak taalibe ni mu war a doxe rek. Ndax taalibe war naa yëkkati kàddoom ci kanamu kilifaam ak ndax taalibe bu ko sëriñ bi yónnee war naa fexe ba gis lam ko yónnee.
Waaw.
Ak ñi ko sëriñ Tuubaa tont ak yooyu yëpp ay leeral la, waaye loolu mooy li nga xam ne jamono jii dañ koo tumurankee.
Dëgg la.
Xam nga fi ne nii sëñ bi sëñ Maam Cerno ak taalibe fi ne kenn ku ne na la neex nga koy dundee wala na nga ko
Dëgg la, wér na, kenn ku ne nu mu la arrangé.
Waaw, te dafa am sart nag. Waaw, gis nga yi xew léegi nii ñu di ko boole ci yoon wi bokku ci.
Dëgg la.
Déedéet, Cheikh Ibrahima waxoon ne sëñ Modou Ablaye moo ñu ko nettali, suñ demee ba ca kanam lu nekk dana nuyu si yoonu sëñ Bamba yi. Xam nga yegg si nañ Yegg si nañ ci.
Dëgg la.
Waaye su boobaa Cheikh Ibrahima ne lu ma daan def luñ ko ci génn génn ci la, waaye lu ma daawut def luñ ko ci boole boole du ci. Daan na na ngeen ma xool bu baax xàmmee ma, bokkuma ak sëriñ si nga xam ne ëllëg yomal xiyam sun borom day soppi seen xar kanam ba kenn du leen xam. Man nii ngeen ma xamee, Cheikh Ibrahima nee nii laay dekkiwaale suuf du ma lekk. Sëñ Modou Fall ma Fall la ko wax.
Allahu akbar.
Nii laay dekkiwaale ëllëg doom ku ma gis xam na sa sang.
Xam nga wax ju wér day doon benn façon. Ndax sëñ Massayer moo ni kenn nettaliwu ko. Audio yaa ngi fi, ñu bari am nañ ko.
Massayer Ba.
Sëñ Massayer Ba nee na maa toog sëñ Tuubaa ba mu wooyee sëñ ba muy wax seentu weeroo ba Cheikh Ibra ñëw. Nee na sëñ Mamar Talla moo dem. Sëñ Tuubaa di wax ak moom. Nee na bi sëñ bi nee ko Mamar waxal sa baay. Nee ko na jaamu Yàlla te digal ñi mu àndal ñu jaamu Yàlla. Nee na mu ni ko Mamar, ana ko jaamuwul Yàlla te digaloo ñi nga àndal ñu jaamu Yàlla boo liggéey? Nee na njëkk muy tontu mu ni ko jàppante téere baat. Nee na sëñ Mamar Talla Fall bi ñëwee Cheikh Ibra, Cheikh Ibra ni ko Mamar, sëñ Bamba daa gore fekk lu mën a defar jamono mu def ko ci kenn nit.
Cey la.
Ni ko Momar, yaral bindeef yi, boo yaree da nga lijjanti bindeef yi, boo leen yarul da nga leen lijjanti. Man kat boo leen ma noppee gis nee naa coow àjjana.
Ndeysaan.
Fa ngeen ma noppee gisee rek dinaa ci waajal. Nga xam ne loolu.
Ma jox la ci firnde sax loolu. Sëñ Thierno Diaw Paxa moo ñu ko nettali.
Dëgg la.
Nee na sëñ ma Diaw Paxa, waaw, xalifaam. Moo ma wax ne ma sama bay tàkkusaan ku daan doxantu àjjana ñëwaat.
Allahu akbar.
Waari fii la woon sëñ Mat Jaw. Am bis mu ñëw ne sëñ Touba dangaa beral Cheikh Ibra Fall loxo. Cheikh Ibra li nga ko defal ëpp na. Sëñ Touba na ko lu ma ko defal? Sëñ Mat Jaw na ko àjjana laa gisul kër gu muumu.
Allahu akbar.
Ne ko xanaa ëllëg Cheikh Ibra ñuy sédd. Sëñ Touba ne ko monte mos am ngeen ca de. Mu ne ko defal ma fa Ibra Fall teg gépp tànk ma teg fa sa bos.
Dëgg la.
Sëñ Touba ne ko loolu faat na. Waaye defal naa la fu mu jàlleeg waa këram nga seen pëndam. Sëñ Thierno Diaw wax ma ci làmmiñam na ma sama bàyyi ñëw na Cheikh Ibra Fall su ëllëgee yow ma la xiyaam ba jinneeg malaayka teew soxlawu ma fa dara, la ma soxla foofa mooy nga taxaw yëkkate sa loxo ca kaw seere na mu jow fa xam ni sama xarit la woon.
Ak wér.
Moo tax ma ne ko xanaa bu man maa ko laaj ne ko xanaa moo tax ma dégg sa bàyyi ne Cheikh Ibra bu nit ñi xamoon li ne fi yow say buntu du féex. Mu ne ma waaw. Waaye am na lu gën a doy kéemtaan lu ma lay nettali. Ma ne ko lan? Mu ne ma sama bàyyi nee na Cheikh Ibra Fall su du woon ak keñaan gii ci réew mi, keñaan.
Kañaan.
Waaw. Ak nit ku ñuul ni mu mel ci mbon.
Lay sant faay Sëñ Tuubaa nee na kooku añaan moom du jariñu mukk ci kim jamono.
Ma ngoog. Nee na bu du woon ak keñaan gii ci réew mi, keñaan ak nit ku ñuul ni mu mel ci mbon. Nee na ko su du woon ak ñaar yooyu, xéewal gu waaye teg bala mu ca yab loxoom dana wax ci làmmiñam ne jërëjëf Cheikh Ibra Fall, ndax lu waaye lekk mu dagan yow.
Ak wér.
Daan na ko ñu fi kër kër yi ñëpp sa alal lañ yor. Ne ko soo fi jiitu woon noddu sax ñu boole ci noddu.
Allahu akbar.
Noddu gi ngay dégg. Sëñ ma sëñ Thierno Diaw ma ko wax de. Nee na Cheikh Ibra Fall.
Mu jiitu woon.
Sëñ Touba baayam nee na ko Cheikh Ibra Fall su fi jiitu woon noddu ñu boole ko ci noddu.
Dëgg la.
Ndax am na lu bokk ci noddu te kenn du ko waxaale. Ma laaj ko lu mu ne mooy ngelaw lu fajar. Sëñ Mat Jaw Paxa nee na ko noddukat la gën a xam neexaayam.
Dëgg la.
Ndax nee na noddukat bu taxaw dana la upp ba nga yëg ko. Waaye mës ngeen a dégg yéen ñi benn noddukat bu taxaw naa ngelaw li nga neex.
Déedéet.
Noonu nee na ko noonu nga mel ci biir ñëpp. Neex nga ci ñëpp la duñ la waxaale waaye ci nga.
Dëgg la.
Duñ ko waxaale de.
Am na benn nit.
Gaa yi fi ne dañuy sant ñi ngi toog di yëg.
Déedéet.
Waaye wax na waaye na lépp Cheikh Ibra Fall la.
Dëgg la. Kuy sant ku nekk nga war a gën a sant, rawat na ab sëriñ.
Waaw, te sëñ Muntaxa moom sëñ Basiru day.
Mbaa ñu lay raamal moom bay ba nga sant Cheikh Ibra.
Sëñ Maam Thierno. Sëñ Muntaxa Géey ful ko moom wax na ma sëñ Muntaxa am sëñ Basiru nee na ko murit yëpp Cheikh Ibra Fall lañu war a sant. Ndax kii dugg ci néeg bi te xamul buntu ba.
Moom ndax tudde na ko.
ka ko woon buntu ba Jeex na, ka ko woon buntu ba su dee dugg moom la war a sant.
Dëgg la.
Ah, sëñ Muntaxa murit la. Kooku sëñ Tuubaa rek la gëm.
Dëgg la. Jërëjëf sëñ Mamour, xam naa ni liñ ci war a wax bari na lool. Sëñ Seydi, dégg nga li sëñ Mamour wax.
Waaw, macha
Ci Cheikh Ibra ak jaayanteem. Mu mel ni murit yëpp, maanaam Cheikh Ibra mooy royteef bi nga xam ni war na leen ni ñuy jaayantee ak sëñ Bamba. Ndax boo dégg naa léegi bi ñu njëkk tàmbali, njëkk ñuy tàmbali waxtaane, mu ni kawari bopp bi da ko daan bàyyi noonu.
Waaw.
Ndax da ko jébbale waale.
70,000 kare yu bopp.
Waaw, 70,000 ak
ak juróom-ñett ak juróom-ñaar fukk juróom-ñaar.
Loolu
Xoolal ba Cheikh Ibra daa toog ne jàpp benn ne juróom-ñaareel bi amoon na rakk, waaye sama borom moo ko baram sàkk ca mbër. Daana baram sàkk ca mbër.
Sama borom ko Sàkk ca mbër.
Waaw, daan na mbër mi nag doom du ma wax tur waaye fii de la bokk. Daal di joxañ na ndax xam ngeen dëkk bu tudd fii Giloor? Ñu ne ko waaw. Mu naa doom am na ko fa feeñ biig waaye du jullit. Baye Ibrahima Thiam ne guddi googu la Senghor ñëw jamono.
Allahu akbar, dëgg la.
Dëgg la.
Suñ tey di dégg nga xam ne kon murid yi ba léegi nii li ñuy def lépp mën nga ni ko sëñ Mamour waxe, boo mën nga koo bañ a tudd, mën nga koo tudd, waaye ku ko tudd ak ku ko tudd mbaa nga wax ko nga ñàkk ko wax, lépp daanaka ci moom lañ koy royee.
Dëgg la.
Ndax moo gëm sëñ Bamba, moo ko bëgg, moo ko jébbal léppam, léppam jox na ko sëñ Tuubaa. Moom mooy murid bi nga xam ni moom la murid yépp daanaka koo wax koo waxul moom ngay roy. Ku képp ku amuk taalibe rek nga ni Cheikh Ibra ngay roy, man nga ni ma royoo ko, ci moom nga ko jëlee. Waaw, waaye nag moom mooy ki nga xam ne royut kenn. Waaw, kon sëñ Seydi, bu bàyyi la nga dikk ci li nga xam ne sëñ Mamour wax na ko.
Waaw, jaajëf sëñ Mamour. Moom daanaka wax na lépp rek. Waaw, daa wax ci njëlbeen gi ne am na mag moo xam ne waxtaan leen rek waaye du ko ñuy xam.
Dëgg la.
Ndax sëñ Modou Dem ba muy ñëw ci sëñ Tuubaa di jébbalu.
Bu njaareem.
Bu njaareem. Mbirum Cheikh Fall la ko njëkk a laaj. Sëñ Tuubaa jël xalima ne ko Ibrahima Fall kanzul maqaama dunya wa uxra wa barsax. Ibrahima Fall imaamu kullu muridu laay. Ibrahima Fall daliluna habibuna seexuna seexuna jëla mujje moom sëñ Tuubaa. Ibrahima Fall mooy sunu xarit.
Dalil mooy sunu tettal, Seexuna mooy sunu sëriñ.
Dëgg la.
Maa gis mbind ma. Moo tax Yàlla womatal ko bu mu togg sëñ Mor dem ba mu togg sëñ Mor Mbay Siise, ne ko li ne ci man mënu ma ko def sama doom, waaye Sëriñ Tuubaa leeral na ni lu fu waaye am du xam-xam du dara, roy Seex Ibra moo la koy may.
Dëgg la.
Loolu wax ju siiw la. Maam Cheikh Ibra nag lu tax mun ay mbirum naqaree xam, dafa ñëwee mbootu Seydina Ibrahima Xalilullahi.
Dëgg la.
Seydina Ibrahima bu muy wër Yàlla, biddiw la njëkk a xool di ci teewlu suñu borom. Ba biddiw ba suux, mu ne kii du Yàlla ndax Yàlla du koy suux. Weer wa génn muy xool weer wi di ci teewlu sama borom ba weer wa suux, jant ba génn mu ne bii ba gën a rëy mu gën a tàng, kon sunu borom a ngi. Ba jant ba suuxee nag ca na sunu borom nag ma dimbali ma denc kumpa, lu ko mooy damay réer. Sunu borom daal koy wan boppam. Nga xool yoon wi Cheikh Ibra jël ba mu jógee kër ndeyam ak kër baayam di wëri ku tedd ki. Sëñ Tayba Dakar la njëkk a gis, ñaan ko Tayba Ahmadu Ndumbe Maal. Jëmm jooju moo meññi waajuru soxna May mu sëñ Tuubaa.
Sëñ Tayba.
Sëñ Tayba Dakar moom. Soxna May sax yi waajur bu jigéen moo ko meññ. Liggéey googu Cheikh Ibra doon ko liggéeyal nag, loolu leer boobu la fa doon dab.
Moom moo jëlee si Maam Mor Anta Sali.
Waaw.
Sëñ Tayba.
Sëñ Tayba Dakar. Yàlla dogal Sëriñ Tuubaa yebal fa sëñ Ahmad, sëñ Maxtaar Touré ak sëñ Adama Gueye. Ndax nekk na fa di raas di ko liggéeyal, waaye mu ngi yër leeru sëñ Tuubaa. Ba sëñ Maxtaar Touré ñëwee ak sëñ Adama, mu gis sëñ Adama Gueye, waxtaan ak moom jox ju siiw ji rek. Mu ne ko ñun de bàyyi na suñu kilifa fële, boo xam ni daanaka lii ngay wax moom lay wax. Ndax saa bu xëy na su ma gisoon jàmbaar, te yow mii xam naa jàmbaar nga di nga mën a def.
Dëgg la.
Ñoom ñoo ko tettal ba mu gis boromam. Kon biddiw bu mu njëkk gis mooy sëñ Tayba, weer wa di sëñ Maxtaar Touré, jant bi di sëñ Adama Gueye. Ba mu ci noppee ci la dajeek borom, muy ñetti taxawaay yooyu ak wii. Ndax sëñ Adama Gueye moo njëkk a jaayante, waaye jébbalu Cheikh Ibra ko njëkk a def. Ndax sëñ Tuubaa dafa ne damaa nduróog Yàlla ba ca Adama mi, ndax Adama moo njëkk a sujjóotal Yàlla. Adama Gueye moo ma njëkk a jox boppam, moo njëkk a jaayante. Bi Cheikh Ibra Fall ñëwee ci bunt bi lafañ mënta jóg ngir leeru sëñ Tuubaa, sëñ bi daal ne Adama Gueye ndax da amoo koo dajal? Mun ko ah Mbàkke man de fàttoo naa ko. Mu ne ko tëli nga gan lool.
Tële nga gan.
Tëli nga gan lool. Ndax ki ma jëlee sëñ Cheikh Ndigal moo ko daan yóbbu ay njabi fu ne naan ko del gëstu. Yàlla dogal sëñ bi daan ne xaaral ma ñëw xool ko. Ne bi mu déggee kàddu sëñ bi ci leen ne bërit mënta jóg, sëñ bi daal koy fekk. Nee na suñu ñaari bët yi daje. Ma jël sama bëtu baatin këpp ko xam ne kii may war kii la. Sëriñ bi daal ko jox loxoom, nee na mu téye loxoom di sujjóot di ko fóon di sujjóot di ko fóon ba ci conc ba. Sëriñ bi ne ko ana la jublu? Mu ne ko la Iblis gàntaloon.
Allahu akbar.
Ba ñu rëbb ko loolu laa lay nangul tey. Sëriñ Tuubaa ne ko lii de képp kuñ ko defal te fekk ngay jëfandikoo baaxiyaat saalihaat, nuurullaahi bis bu duggee sa yaram doom joo jur sa yaram araam na sawar.
Ndeysaan. Ci.
Dëgg la.
Ci sujjóot yi ñuy def rek te mujj yu bëri xamoon na ko di ko fooyee.
Sujjóot.
Sujjóot.
Képp kuñ koy defal.
Képp kuñ koy defal fekk ngay jëfandikoo baaxiyaat saalihaat. Nga sell ngay nitu Yàlla. Nga fóon ko nuurullaahi gi dugg ci yow, lee xetam gi dugg la. Nee na doom ji sosoo ci yow yaram araam na sawar.
Waxul yow de waaye doom la.
Doom ji la wax.
Ndeysaan. Dëgg la.
Te it mooy sëñ Mamadou wax rek. Ndax sëñ Cheikh Ndigal Fall baax mi ñetti fan xaw ma ñeenti fanu koor day dem ba Mbàkke Kajoor di màggal bis ba Cheikh Ibra njëkk a tàbbisee. Bokk nag bi mu jébbalu, ndax 20 fan weeru koor ci la jébbalu. Ñu naan yoor yooru góor. Ci la Cheikh Ibra jox ko mu Sëñ Tuubaa.
Waaye du caage ne dafa gis sëñ bi rek jox ko boppam. Ndax junj na ko ay yoon, sëñ bi gàntal. Mu ne ko ci lii nga ma fekk muy jàng, julli ak woor, ndax mën nga cee ne? Mu ne ko taxumaa jóg, ndax bu doon tax a jóg Iblis daj Yàlla. Ndax foo teg si tànk jaan màttu la, Iblis jaam na fi Yàlla.
Dëgg la.
Sëñ bi jël alliwa teg ci léppam, bind baa siin mi mara. Ne ko neel baa. Mu ne ko dootu, du ma la bàyyi fii, du ma la bàyyi ëllëg jëmal xiyaamati akbar liñ jëm. Sëñ bi xool ko, mu xool ko, mu ne ko neel siin. Mu ne ko àdduna ji ñu ne ak barsax gën jëm, musuma fay seen wala ma gis ku baaxee ni yow mi. Mu ne ko neel miim, mu ne ko du ma ko miim tey, du ma ko miim ëllëg. Bu nit ak jinne ak malaayika taxawee keroog laa ko gën a mën a wax. Sëñ bi ne ko kon yow ci tarbiyatu nga may woo. Daal di bind taa tombe ak raa ak baa ak yaa ak taa tombe ak sa xeer. Mu ne ko taa gi taxañ la. Taxani. Raa ga root. Baa ga buub bale. Yaa ga yalwaan. Taa ga tudd Yàlla. Ci la Cheikh Ibra Fall nekk, nekk ci ba sëñ bi gërëm ko. Ba ku xëy defoo ni moom doo am la nga bëgg.
Dëgg la. Képp ku defal ni moom rek, li nga bëgg doo ko am.
Ku deful ni moom, ni Cheikh Ibra Fall.
Ci yoonu ñu jaar.
Ndax newoon na yaaram, mu ne ko Fall, mu ne ko ku bëgg ci lii ñu am ak sëñ Bamba, nii ñu def noonu ngay def. Te base bi mooy jébbalu. Lu ñu bëri umpal léegi te nanguwuñ ko def, yenn gone yi mel ni Joxe sa bopp.
Joxe sa bopp. Daana wax ni ku jébbalu dégg naa ko, boo ko jëfee ma jàpp. Jëfe gi nag mooy na Cheikh Ibra def.
Li Cheikh Ibra Fall def. Ndax nee na sëñ Bamba kat, dama ne ko yow, ba ñëpp ne ko yow.
Dëgg la.
Bu ma demoon ci géttu gànnaar gi, bu ma fa jàppee ab pël sax, bu ma ne ko yow mooy moom.
Dëgg la.
Waaye Mbàkke rusloowu ma, waaye bu ma leen, ndax bu ma leen yow ba léegi yow.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga jàpp sa waay ne ko yow, bu déwénee mu dina moom.
Dëgg la, waaye ba mu ne ko yow rek.
Waaw.
Boobu fekk na muy moom.
Fekk na muy moom, fekk na muy moom.
Xam nga Sëñ Tuubaa dane woon, daa wax ni sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana ni ko bu ëllëgee, bu dane ko woon bu ëllëgee, képp koo xam ni yëkkati nga dara ngir man, jëmale ko ci man tamit lu baax, danaa la yëkkati ba ñëpp gis la. Su fekkee yëkkati nga mbir te jëmee ko ci man te doonul lu baax, danaa seppi sa loxo yóbbu la foo xam ni kenn dootu la gisati. Daal ni ko waaye nag boo leen ci bëggee mucc Mouhamadou Lamine, xam ngeen nu ngeen di defa? Mun ko bëgg nañ koo xam. Mun ko da ngeen def ni Ibra Fall, di tàmbalee fi man di sotti fi man. Kon Sëñ Tuubaa jàngal nañu tàmbalee Cheikh Ibra yem Cheikh Ibra. Mel na ni waxtu bi sëñ Mamour li ci des bariwul, xëy na Cheikh Ibra moo xajul ci jotaay.
Déedéet.
Maanaam bu ñu ko doon waxtaanee fii ba suba, dara duñ ko wax ci moom daanaka mu jeex. Waaw. Ma bëggoon rek nga dikk, maanaam jamono ji nan lañ war a delluwaate ci roy ak taalibe moom Cheikh Ibrahima Fall, ndax taalibe ni nga ko waxee léegi, dañuy wax taalibe taalibe, kenn ku ne xool nam la neexee nga dunde ko noonu, waaye ndax ñu ngi roy Cheikh Ibrahima?
Waaw, xam naa nag, jërëjëf sëñ Sini, macha Allah ci waxtaan wi. Sëñ Maam Thierno daal, xam naa Cheikh Ibra moom fii jamono toll, man la ma mag ñi daan nettali ak fii ma gis gaa yi jëm bokkul moom. Ndax fii mu ne fi mu toll nii, xam nga koo taxaw ne ko doo Baay Faal mu gis boppam.
Dëgg la.
Te bëri na ci jamono ji lu ñuy incarné te du ak Baay Faal. Nee naa la Cheikh Ibra waxoon na ñëpp, wax naa kilifa yi sax, wax naa ak ñoom.
Dëgg la.
Waxoon na ne lu ngeen gis doom ci jamono ji mbat ma la. Ñu ne ko luy mbat ma? Mun a doomi soxna ju jàngul tër bi yiwul. Bàyyam faat mbooloo mu dagg topp ko. Cheikh Ibra nee du xam fi mu jëm bay xam moom fu mu jëmale kenn. Waaye su boobaa yéen ñi ma yaakaar dee leen sax ci ndigal tey bàyyi tere. Tey jàng xasaay te toog ci seeni kër, te fu doomi sëñ Bamba aw ngeen aw fa, ndax doomi sëñ Bamba lu mu gàtt gàtt xam-xam xam lu yor jamono.
Allahu akbar.
Bëri na ci loo xam ne sax nit ñaa ngi koy def naan dañ koy royee Cheikh Ibra Fall, te Cheikh Ibra daawu ko def. Am na ci foofu it daana àgg moom ci alam daan ko jëfandikoo te fu ne sant ko kenn. Nit ñi dañ koy def, ndax fii may waxee yéen mooy nit ñi defe nañ ne Baay Faal gi ak màjjal la, am yalwaan rek la. Ñii jàpp na ne Baay Faal gi am tux képp la.
Nii jàpp nañ ne Baay Faal gi am naan sàngara képp la. Fi ne tey dem nañ sax ba suñ la gisee sax doo tux, dañ naan doo Baay Faal. Ma am na ko ma sa wax noonu doo Baay Faal, mu ne ko lu tax? Mu ne ma gisuma la ngay tux.
Tux gi daal daa jàpp.
Waaw, nañ jàpp ne kuy tux ku ne Baay Faal nga. Mais Aline Badara Ndim mi ma nekkal fee rek ci bërëb bi ne mas naa wax ne am na benn soxna su mas a fekk hôpital koo xam ne yaayam day liggéey Lamp Fall. Déggal koo xam ne doomam day liggéey Lamp Fall. Mu xàmmi ko hôpital di ko taxawu. Ba mu ñibbisee di ko nettali doom ji naan ko sa càmmiñ li nga bokk di liggéey di daf ma doon taxawal. Mu ne ko koo di Baay Faal, mu ne ko ya doo bàyyi doomu jaam ji nga wax Baay Faal. Kon kooku moom lam jàppee Baay Faal kon.
Lu garaaw la.
Lu garaaw la. Te Cheikh Ibra néewtoon foofu. Ndax fi ne danaa wax benn rek mooy fi ne tux mii. Sëñ Taala Ñang moo ma wax ci làmmiñam te mooy xalifa sëñ Moussa Ñang Koll.
Dëgg la.
Moo ma ne sama baay Cheikh Ibra Fall nee na ko sëñ Moussa. Moussa mu ne ko Fall, mu ne ko mbaa bokk ko ci fere yi tux. Mu ne ko ah déedéet. Mu ne ko ah doom bu leen ma roy, bu leen ma ci toppandoo. Ndax man Ibra Fall kat doom damay dem ba aju. Te su ma ajoo Seera Fall nee na ki li may ajjante kum daaneel ku ne dootoo jóg. Man Ibra Fall kat doom damay dem ba aju te su ma ajoo li may ajjante Seera Fall nee na kum daaneel dootoo jóg.
Dëgg la.
Ah léegi bi ci des itam moom mooy.
Dëgg la.
Sàngara si Cheikh Ibra nit nuyoo na ko ay butéel yu mel noonu, mu woo kenn ci mag ñi ne ko demal toj ko, tojal butéel yi, toj ko ba mu toj ba bu ko toj ko ba mu mokk. Parce que day wone ne doonu ca dara.
Dëgg la.
Te yoon wi yoonam wi du loolu.
Dëgg la.
Te gars yi dugal nañ ko ci ba defe ne moom la.
Moom la.
Bi ci des itam moom mooy Baye Ibrahima Ndiaye. Xëy na yalwaane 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 sëñ Cheikh Mbaye Yaram moo ma ko wax. Indi njaareem waxtu bi maam Cheikh Rafal di jug mag gone yi ne ko jugal sëñ bi ubbi na. Mu ñëw nuyoo lam yoroon mbëpp ganaar gaag sa yu matt ba lam yor lépp mu ñëw jug ci kanam Cheikh Ibra. Cheikh Ibra na ko hee Ibrahima, mu ne ko Fall, mu ne ko lii lépp yaa ko fi indi, mu ne ko waaw, mu ne ko foo ko jëlee, mu ne ko dama ko màjjali woon. Mu ne ko yii yëpp yaay wër naan ana kuy joxe ngir Yàlla, ñu naan am Yàlla jox la nga koy dajale ba mu toll nii. Mu ne ko waaw, mu ne ko ah xalaas waaw, bu ëllëgee bu Yàlla yi fay ñoo ñu naan am Yàlla jox la di leen fay bu nopp bu boobaa yow looy fayeeku.
Dëgg la.
Mais mën a cell mu ne ko ah mën a doom liggéey leen liggéey wóor kat, mën a liggéey leen liggéey wóor kat.
Dëgg la.
Kon maam Cheikh Ibrahima Fall da daan liggéey.
Dëgg la, liggéey la.
Waaw, da daan liggéey. Kon Cheikh Ibrahima Fall foofu la tegoon tànkam. Te fi ne nii siiwoon na ci ne mag ñi wax nañ ne ba tàyyi gis nañ ne sax moom bu daan jëfandikoo loolu daana ko joxoon jant bi muy tàkk. Te gaa yi tux fii yëpp kenn ku ko ci mën a taal jant bi. Man gis naa ñoo xam ne sax dañuy kos binee muy fay, kos almet muy fay, xam nga ne kooku mënut a taal ci jant.
Dëgg la.
Kon nañ bàyyi
wax na ni moom loolu nettali na ci lu wér loo xam ni ñu bari déglu nañ audio yi sa wax na ni loolu séeréelu kulul Yàlla ndax neexut a gëm si nit na mu ko nettalee ci Cheikh Ibra, waaye nee na séeréelu kulul Yàlla boo liggéey ba Yàlla taxaw ak yonent bi ba lu mu bindoon taxaw ba Cheikh Ibra ñëw danañ xam ndax li ma nettali woon dëgg la am du dëgg. Ndax tuxuma nam demee woon diggante Cheikh Ibra Xaadir Jeylaani la mu ko waxoon ak gënd ga.
Loolu sax loolu am na ak Cheikh Ahmad Tidiane Serif.
Waaw, Karaw ga Cheikh Ahmad Tidiane Serif lépp Nettalee na ko.
loolu sax am na. loolu am na.
Xam naa waxtu bi moo ñu xaw a jot, moo bàyyi la sëñ Seyni nga tàggoo.
Waaw, jërëjëf, waxtaan wi am na solo. Daa xajul ci waxtu. Moom day jëmm joo xam ne moom wax dëgg Yàlla maanaam ay mbiram du jeex.
Dëgg la.
Du jeex, du jeex. Ndax sëriñam ba dong ko xam.
Dëgg la.
Waaw, sëriñam ba dong ko xam. Te mënu koo wax fii.
Dëgg la.
Te Cheikh Ibra Fall dara mësu koo ñor lu dul toppe.
Dëgg la.
Ndax baatu Baay Fall Cheikh Ibra da koo tas muy jikko Baay Fall.
Dëgg la.
Baaga Cheikh Ibra nee na mooy baharul xikam, géeju xam-xam. Nee na ab Baay Faal mën naa bañ a jàng liif mbaa mu xam dara ci arab. Te bu waxee boo ubbee ci alxuraan fekk ko ci.
Dëgg la.
Bu jëfee nga xam ne alxuraan la jëf, lu mu defit nga xam ne alxuraan la. Nee na liif nga xëcc baaga mooy akramullaahi, tedd tedd ngay sunu borom. Ab Baay Faal barab bu mu ne cëpp yërmande Yàlla wàcc fa.
Dëgg la.
Nee nga yaaga mooy yaxbudullaahi, dëgg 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 jaamu Yàlla. Nee na mooy ab Baay Faal. Baay Faal bi Cheikh Ibra nangu Baay Faalam boo ko xoolee xam ne jullit piir gi.
Dëgg la.
Nee na lépp lu bon buñ ko tegee sa kaw nangu, waaye buñ bëggee jariñ ci yow lañuy jaar.
Jërëjëf.
Nee na faaga nag ak laam gi mooy fadlullaahi yuutiihi man yashaa wallaahu zul fadlil aziim.
Dëgg la.
Nee na ngëneelu sunu borom Dëgg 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 mooy alalu Cheikh Ibra Fall. Day mbir moo xam ne nag la sëñ bi demee Fall waxoon rek, yoon wi ñu ne dafa làng ak yoonu kéeféer. Lanu tàqale ñoom nag mooy baatum ndigal.
Daal niroog yoonu kéeféer.
Yoonu kéeféer. Nee na ak yoonu Baay Faal dañoo làng. Ndax waa ju baax boo ko waxalee lu dëgg ëllëg di nga dugg jahannama.
Dëgg la.
Nee na yoonu Baay Faal dafa làng ak yoonu kéeféer.
Dëgg la.
Nee na leen Ndigal.
wuutale mooy ndigal. Kii moom du dox ci lu dul ndigal.
Waaw.
Waaw, moom foo ko seen muy dox rek ab Baay Faal ndigal la moom.
Ndigal ci la war
am ndigal la nekk.
Baay Faal it warta jëf loo xam ni ànd ak ndigal.
Dëgg la.
Ndax Cheikh daal ko wax laa taf'alu shay'an bi xayri izni.
Fal sartun fi xabali shahri.
Cheikh Ibra it daana wax ne ab Baay Faal mooy jëmm joo xam ni nammeelam lépp Yàlla la.
Dëgg la.
Nee na ab Baay Faal day nam fa sori, bëgg fa lu bari. Nee na fas fa loo xam ne dootu fecce ko. Ab Baay Faal day pas-pas. Pas-pas moo mën pastéef. Ndax Cheikh Ibra ba muy wax ak sëñ bi dafa ne koon su ma la wër jamono gisuma la, sama pas-pas dina ma may, waxul sama pastéef. Ndax wëñ sax boo dee ñëw te fasoo suuf boo xëccee boros ba jàll.
Dëgg la.
Ndax ba muy sos yoon wi daa yamale woon moom dong ak wéttali ko tuddoo wéttali.
Dëgg la. Xam naa waxtu yi moo ñu xaw a dab.
Waaw, waaye nag Yàlla nañu Cheikh Fall doon dimbali.
Liñ ci bëgg a wax lépp da cee xajut ndax moom kéemaan la moom, kéemaan la moom, kéemaan la.
Waaw, moom kay xéwal
la. Waaw, sëñ Mamour, xam naa ma bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi nga xam ne ñu doon.
Tubarkalla, jërëjëf, jaa ngeen jëf. Di sant bu baax a baax rek ni ñu ko waxee woon léegi rek. Di wax ne moom jotaay bi lépp day Cheikh Ibra rek, te xam nga Cheikh Ibra moom njëriñal tey ak ëllëg la. Di ñaan sama borom defal ñu dégg ak topp. Dimbali ñu ba lépp lu ñu fa wax ci Cheikh Ibra it mu doon lu ñuy mën a jëfe. Ñi nga xam ñi ñuy teewlu itam ñu ngi ñaan sama borom defal leen ndam ci tamit mën a jëfe waxi Cheikh Ibra. Waaw, loolu itam ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax. Ndax Cheikh Ibra it nag moom Sëñ Tuubaa da koo beroon.
Dëgg la.
Waaw, moom pour Yàlla tawfeex tawfeex ci mbiram rek, war ngaa sant bu baax.
Dëgg la.
Waaw, ndax fe ne nii damay faral di wax sax léeg-léeg ñu ne nit da koo bañ wala dafa contre, ma xam ne daa amul ndimbal.
Dëgg la.
Ndax Cheikh Ibra moom bëgg ko ak gëm ko tawfeexi suñu borom la.
Moom la.
Yàllaa koy dogal ci nit. Waaw, loolu sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallu waxoon na ma ne ku la ne murid saadix la, murid saadix ga bu fekkee dëgg la da nga ko fekk muy dund maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye képp ku la ne murid saadix la te fekk ko muy dund Cheikh Ibrahima dañ ko koy jiiñ waaye du dëgg.
Dëgg la.
Sëñ Abdou Karim mu sëñ Fallu moom waxoon loolu. Kon nag xam nañ ne kon Cheikh Ibra tawfeex yi suñu borom dëgg la ak ndimbalal Serigne Touba. Waaw, su ko defee di ñaan suñu borom defal ñu dégg ko bu baax daal, ndax mag ñi dañ koo déggoon. Sëñ Mor Ndiaye tomb der bi muy wàcc liggéey, sëñ Malick Ndiaye nee na ma daf mën a takkal ma néegub ñax fële, ndax rus naa wuy ji Cheikh Fall di bàyyi ko ci néegub tabax. Kon kooku dégg na Cheikh Ibra.
Dégg na.
Mais bisub altine it la ma woo, ma ñëw, mu ne ma tayal, ma ne ko altine, mu ne ma ñaati fan ci weer yi, ma ne ko ah suba de la talaata, suba la weer wi xëy, mu ne ma bis boobu ko rafet na, bu subaa ci tàkkusaan nag ma dem ci kanamu Cheikh Ibra. Loolu sëñ Malick Ndiaye moo ma ko wax. Kon ñooñu déggoon nañ Cheikh Ibra, moo tax ba xamoon nañ sax seen bis bi ñuy dem, xamoon bis bi ñu fi toog. Loolu nag xam Cheikh Ibra Fall. Baye Thierno Sallum gébb lay tënke barabu Serif Assane Fall bii la waajee kii bagaasam, dajeeg Baye Mahamadan Touré moo ma wax ak Baye Abdou Niang ne ma, ma ne ko Baye Thierno foo jëm, mu ne ma damay dee yi. Ma ne ko fooy dee ji, mu ne ma gébbu Fall. Ma ne ko lu tax doo dee Tuubaa, mu ne ma dee ñu taxañ taxañee ma denc ma lay bañ, damay dem ba gébbu ga ba noonu ñaqale Seera Fall ma faatoo. Su ma fa faatoo suñ ma fa yanu jëm seg man Tuubaa, malaaka yi di ma bàkk ba waa armeel yi xam ne Thierno Saloum Seera Fall maa ngi ñëw. Daal di gont dem gébbu, bi mu egsee faatu ca guddi ga ñu fanaan ko ca looro ko indi ko Tuubaa denc ko. Man ñooñu laa gëm. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan sama borom defal ñu ndam zaahir ak baatin. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh taala wa barakatuh.
Jërëjëf Serigne Mamour Ndaw, ñu ngi am mbégte ànd ak yow jotaay bi, ndaxte xam nañ ne buñ ko ànd ak yow rek xam-xam feeñ fi, ndax lii ñu waxtaane ci Cheikh Ibra xëy na len lu ne aajoon na gën a leeralaat ak it xëy na ci waxin wi rek da ngay gis ni lu baree baree bari bëggoon nga ko feeñal, bëggoon ko wax, waaye xëy na xataayu waxtu wi la. Mbokk yi doon seetaan it.
Jàpp naa ni maanaam man mi nga xam ne man jàpp man waxtu bi sax daa mel ne 5 minute lañ waxagul, ndax li ngay wax ak li Sëñ Sidi di wax, maanaam am gu mu am solo ak neex bu mu neex ci ab dégg ci koo xam ne ab murid la buy bëgg a xeeñtu ak taalibe, du doyal ci jotaay bi. Waaye lu mën a am, ñu ngi sant bu baax ndax di rafetlu it sa taxawaay ci lu dul di ci télévision Lamp Fall. Gis nañ ni émission Jazbul Murid bi lépp wane njàngaleem Sëñ Tuubaa la ak wane ak taalibe ni nga ko war a dunde. Loolu kon ñu ngi ñaan suñu borom defal la ci ndam ba faw, yaa ngi mboolem ñi nga xam ne ànd nga ko ak ñun. Ñi ngi sant bu baax it sëñ Seeni, di am mbégte moom tamit ànd ak moom jotaay bi ak yittewoo gu mu ko yittewoo, ndax bi ma koy woo dane woon daa tawat, waaye ginnaaw bi dane mbirum Cheikh Ibra kenn du ko gànt, moo tax mu dagg yëpp. Ñoom ñi ngi sant bu baax ñoom sëñ Njaga Sekk, sëñ Alhaaji Cheikh Bichri ak sëñ Xaadim Diop Baye Fall, di sant mboolem ñi nga xam ne rek ñoo ñu doon topp, sëñ Mouhamed Fall mi nga xam ni dox na ci ay jéego ci jotaay bi yëpp, ñu ngi koy nuyu, sëñ Mouhamed Fall Baye Fall, di gërëm mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon topp yëpp, di leen jox dig daje incha Allah ci beneen jotaay. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
في رمضان به دار القائم.